Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay simbalee xuy gonjox mox la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ko bër duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglul olof lu mu lépp boo seetee ba ca biir dëgg la. Mbii mi naa la ko maa la ko wax du léebi neen. Ci jamono ji Kocc Barma Fall sama maam naan ñi mën a kotto amuñu mbaa ba mu ko waxee ni gën yàgg na, waaye heure bu ñu xëyee di gis lu koy firndeel. Yëgle kaay gi naan man moom koy xoolal ma kii am doom faat am nañu ko bëgg de. Ci réew mi askan sunu gaal gi le mu jare liñ dem fu ne dugg fu ne te duñu ko am. Yëgle kaay gi naan man kii am na ko faat na ko. Rey la ñu def liir bi. Yëgle kaay gi naan man 18 mois képp rek dong la am, 18 mois wala 18 semaines, 18 mois de laa gis. Yëgle kaay gi daal di bind kooku kay romban na liir ñu daal di koo faat ci aw toilette. Yëgle kaay gi naan man doomi jàmbur ku faat ku rindi tëngaleel ga bokk ca fa nga xamante ni moo di ca Ndar géej. Yëgle kaay gi naan man am na meneen mbir mu fa xew. Ma ne ko nga ni mu ni ma Saint-Louis waa aw bébé ci jëm boppam la ñu fekk ci toitu garab. Libération mi ma dul nëbb leen yëkkati kàddu te naan ma 18 mois la am kay dañ koo rindi ba noppi daal di ko sànni ci ab toilette. Seetal lile mbir mi ca Vélingara la xewe ful bi mbooloo mu fatt tara. Yëgle kaay gi naan man teew ci kanamu kër gi nga xamante ni foofu la ñu gisee liir bi am 18 mois. Ubbi yéene kaay bi paaka ba nu ko faatee fekk nañ ko mu takk deret. Seetal lile ma ne ko enquête ba nag tàmbali na. Mu ni ma takk der yi ci jëm boppam seen enquête xam nga fu nu ko jëmale fi mu toll nii tembe ca famille ba. Waaw kay moom kay na leer de, nañu xam ana kan moo ni coppet doomi jàmbur faat mbaa ki nga xamante ni moo jur doom jee ko faat. Lu ci am ba des lépp dina leer. Xale bu ndaw bi sant ndaw. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam laa la wax ndekete yoo gaay yi ñëpp a ko doon tëdd. Way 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 seetal lii la ginnaaw ki nga xamante ni moo di maanaam milliardaire bii di woy ci turu Ablaye Faye. Yëgle kaay gi ne am na ñeneen ñu doon sëgg ci moom gone gi es ndaw mi ndekete li muy dëkk ca kër tàntaam ca caaro yëpp gaa ngi koy woo di indi di séq ak moom di ko neexal muy dem. Yëgle kaay gi ne li ma la mën a xamal daal mooy ku sant Jàllo nee na def na ko ak moom ñetti yoon. Yëgle kaay gi naan man am na keneen ku sant ndaw nee na def na ko ak moom, defeere nañ ko kan maara milliardaire. Yëgle kaay gi ne lu ñu koy toppee moo nar a bari nag te rëy. Wet tët association de malfaiteurs, pédophilie, acte contre nature, détournement, sàkku aw mineur ay yoon yoon wala jàngoro ji tay ko, mise à charge de la vie d'un fonctionnaire de police. Te loolu koo xamante ni dafa ne ci aw liggéeyam lànka nangu. Yëgle kaay gi naan man bañ nekk fa di indi coow ba nu ko ngoyee ba nu koy jàpp sax daa foncé ci aw policier yi. Test VIH ba mu nga doon jéem a nax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi. Yëgle kaay gi naan man lànk ni kenn du laal aw téléphone am. Loolu nag moom mënta ne moom. Réew mi toj na toj na toj na tasar ak borom ñaari tur yi lée police de comico bu yëmbal. Yëgle kaay gi naan man ka nga xamante ni moom la ñu bettoon, waaye ñaar la ñu woon ñu doon sëy di sim seen mari ngaa ñi kenn ka nit ñël met daw dafa dëppaatoon doon ñëw di récupérer ay matériel am, ñu nax ko karkaral ko fa ba ne ko nipte maanaam jàpp nan ko. Ci jooju la jamono yëgle kaay gi naan man étudiant yi dëkkee coow. Ubbil yéene kaay bi AG de la faculté des sciences. Ma ne ko nga ni mu ne ma affrontement yu doy waar ñoo xew ca université ba, ay étudiant di ñaar ak ñaari vigile. Yëgle kaay gi naan ma jële fay ay blessures yu métti lool te tar. Seetal li lee ma ngay gën di tar ci diggante ñaar ñi lee moo ndax réew mi askan sunu gaal fi mu toll ni tembe kenn amatina fitu wax Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, ndax fi mu toll ni tembe ñoom ñaar mën nañu na koo wax. L'évidence yëgle kaay ne am ñu jóg taxaw temm te naan Jomaay du Sonko, ñun de yéen a ñu jaayoon ñeneen nu woon Sonko mooy Jomaay ba ñëpp gëm ko, bu ngeen wëlbatikoo ni Jomaay du Sonko, ñaari kàddu yi ana ban lañ ciy gëm, bu njëkk ba wala bu mujj bi? L'évidence yëgle kaay naan man Jomaay du Sonko, gis nga Salimata Dieng, Bassirou Kébé, Kilifa Ousseynou Ly, ñoom ñi ñëpp génn nañu ci li nga xamante ni moo di pouvoir gi. Gouvernement gi ci jëm boppam ma ngay defar waat, maanaam bu ñuy wax politique rek te politique di tax ñii nga ma limal nii buñ doon jàppale ku ne jàppale Sonko, ana ñu nag léegi génne nañ leen ca gouvernement nga. Li ma bëgg nga xam ko mooy fi mu toll nii tembe Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngi defaraat ab taxawaayam ak toogaayam. Ma ni ko ma ngay tes sa nag yow daal di woote li nga xamante ni moo di meeting ni ki le 9 mai ca Mbour. Yëgle kaay gi di Walf Fadjri quotidien naan ma Diomaye se pèse dans son fief. Maa la ko wax, ma ne bu doon géej la mbaal mi ci jëm boppam ma ngi ko sànni ca Mbour géej ngir natt boppam xool ana naka la mbir mi demee ci digganteem ak askan wi di woote meeting. Ma ngay gën a defaraat toogaayam. Yëgle kaay gi naan man dàq na ka nga xamante ne mi ngi woo ci turu Ousseynou Ly. Yëgle kaay gi naan man daal di jël maître Tine teg ca table ja ak moom ni ko kii fi mu neen yow laa fa wóolu doxalal. Sud Quotidien yëgle kaay ne Mbour géej, ma ne ko nga ni mu ne ma meeting de la coalition Diomaye première étape la de, ñu xool tes sa xool ba xam ni ki le 9 mai gi ñu jëm samedi coy moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jooju la jamono ma ngay lijjanti supporter ya ca Maroc te naan leen bu amee leneen lu ñu war a def nan nu ko wax ñu def ko. Yitteem jépp mooy gone yi ñibbisi. Ñoom daal fi ñu toll ni xam nga nu ñuy doxee ak ñun, ku sa pen mat ñu bala nga ñibbisi. Modification article bi lee waa 29 waaw am na 13 députés yoo xamante dañoo lànk kandaar ni ñoom ci seen jëm bopp laa la wax seen yoon ci aw recours te 13 lañu, ku ci mel ni Amadou Ba, Anta Babacar Ngom, Thierno Alassane Sall, Tafsir Thioye, ñii ca la ñu bokk. Li ma la mën a xamal daal mooy groupe Takku Wallu ñoom ci seen jëm bopp daa mel ni ñoo annoncé woon aw recours. Jomaay mel ni lu taxaw temm seetaan, mel ni lu ko bàyyi ak ñu yor responsabilité bi lee. Yëgle kaay gi naan man doxal Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Source ay yëgle kaay naan man dàqati na ab pro Sonko Ousseynou Ly, dàq nañ ko ci poste ministre porte Parole de la présidence dugal Abdoulaye Tine ni ko doxalal. Coalition Diomaye seen meeting bi ñu woote ca Mbour, lu ko waral? Yëgle kaay gi naan man ñoom de nee ñu dañuy sargal chef de l'État kan Bassirou Diomaye Diakhar Faye mile. Man leen lu ngeen woote, ndax méga meeting la? Ñu ni déedéet. Terra meeting la? Ñu ni déedéet. Man leen lan la? Ñu ne ma mobilisation bu fatt tara ñoo fa séenee feesal stade Caroline Faye bi lee. Suñu yitte moo ñu duy ko ba mu fees dell bay rembet. Ba tey maa ngi ñoom ca meeting ma, damay laaj di lu tax ngeen tuddee ko sargal? Ñu naan askan wi ci boppam, réew mi, askan sunu gaal ñoo bëgg a sargal Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moo tax ñu dippe ko nu ni mel. Abdoulaye Tine yëkkati ay kàddu moom maître te naan moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye day delluwaat ci fi nga xamante ne foofee la tëjee woon meeting bi muy doon président di Mbour. Xam nga lu may laaj, ndax dina feese comme ni mu feese woon bële? Ah, ñoom daal ñi ngi natt seen doole, ñoom waa coalition Diomaye. Ñu ni nag xel mi ci jëm boppam, initiative bi mi ngi jógee ci ministre du commerce, moom mi nga xamante ni ne mbooleem seen 16 communes yi ville bi yooyu Mbuur yëpp dina leen mobiliser andi leen. Am na ku ñu woo ca yoon kokkana. Yëglekaay gi naan man Pape Ngagne Ndiaye ci jëm boppam. Yëglekaay gi ne moom mi nga xamante ne journaliste la, présentateur, ku ne xam na kook émission Faram Fàcce gi lee. Yëglekaay gi naan man moom Pape Ngagne Ndiaye, yëglekaay gi naan man woo nañ ko ca sûreté urbaine de. Fi toll ni tembe daal jomaaylisation la ñuy wax de. Grand panel la ma ko xamal, ma ne ko nga ne, mu ne ma ah, kii kat moo nekk ci commande yi, moom Abdoulaye Tine mi le mooy doxal fi mu ne. Li ko yëglekaay ne li ma la mën a xamal daal mooy le 9 ab test la ci ñoom. Serigne Gueye Diop, ministre de l'industrie, yëkkati ay kàddu te naan meeting bi xam leen ni du confrontation de. Ma la mën a xamal daal mooy Bassirou moom ma ngay wekk waa Pastef yi benn par benn, di dindi di simpi, mel ni ku yor ab tànk ay dégg sampe ca muy dindi benn par benn. Ginnaaw Bassirou Kébé, Ousseynou li dem na. Quotidien yëglekaay naan man moom koy reculer pour mieux sauter, daa mel ni moom la def. Nouveau élan bu bees tàq la yor. Tribune naan man ma ngay defaraat communication ba, ma ngay wone nag ni moom ci jëm boppam laa la wax mooy doxal. Ba pare moom Tribune di ma laaj naan ma gis nga Bassirou Diomaye ak Sonko, ñoom ñaar kan moo ci ragal séparation fi mu toll nii? Ay man lii ku ma ko waxoon du ma ko gëm ci réew askan sunu gaal di Diomaye ak Sonko daje, ne nara wan sa morom ginnaaw. Ah, doy na waar. Vox Populi yëgle kaay naan man bëgg ngaa dégg dëgg, la coalition Diomaye fi mu toll nii tembe xam nga ci lan lañ nekk? Ordre de bataille dëgg, pare nañ ngir jote jàmmaarloo daje ak ñi nga xamante ne ñoo leen di noonoo, wane seen bopp, dëggal seen bopp, doxal. Badara Pouy, membre de Diomaye coalition, waaw, président ca la bokk, ma nga naan Pastef gii ma gis bu changé wul ni muy communiqué ñëpp lay ñàkk. Société civile bi jóg taxaw te naan Ismaïla Madior Fall daa war a libre de. En tout cas askan wi moom la ñu àndal wala àndu ñoog moom, lu ci am ba des daal mooy samedi lépp dina leer naññ ni aw bëccëg. Maa la ko wax sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf sama mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, soppe yi, yéen ñi ñuy teewlu. Maa kontaan ba bég ci yéen, maa kontaan ci yéen. Sëriñ Abdou Salaam borom tegtal ak jàmm, borom tournée bi ci loo ne, maa ngi lay bégee sama waa ji, maa ngi lay jox sa wàcc waay, di la kontaane, di kontaan ci soxna Maguette, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel, moo xam nga nekk biir réew mbaa nga nekk bitim réew di teewlu revue bi ak foo ko man di teewloo. Man dama lay fekk fa nga ne, jël ñaari loxo nag, ñaar, du ma joxe benn de, ñaari loxo laa naan la jabb bég, waaw, ba bégaajoo kontaan ci yow. Maa ngi bëggee El Hadj Ngom bu baax a baax, maa ne woon ko commentaire ma tudd sa tur, Ami Jabaay, ñoom Pulo, ñoom Omar Diallo, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee, di leen kontaane bu baax a baax, di leen jox seen wàcc waaye di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Kon nag maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, ñoom Omar Diallo, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen kontaane, di bëgg ci Cheikh Wade, ñoom ñii ñëpp. Waaw kay, maa la ko wax, maa ko fi diggee di maa ne ko fi commandé damay tudd saw tur. Kon kay wuru maa am xaaj ak seet. Ah, bu may tudd kay moom ñëpp laay tudd. Cheikh Wade mii dama koy tudd, waaw kay, dama koy tudd, bañ a tudd. Ah, Cheikh Wade dama koy tudd ak kan, ñëpp rek, ñëpp. Amadou Sow Diaw, Émilie Fall mi, Pape Cissé, Mortala, waaw, ñëpp moom kay booy tudd moom ñëpp ngay tudd moom. Ah, Mor Cheikh mi nag, Seydou Ba, Abdoulaye mi sama xarit bi, Abdoulaye Diallo, ah, Keba Ja, ñoom ñëpp, Baye Modou Yàdd, ñoom ñi, ah, Samba Balde, Yande Gueye, Lamine, ñoom Aminata Fall, ah, waa Ndaanaan Média neneen man samp rek, samp rek, maa la ko wax de, affaire bi amul secret de, liggéey rek na ci. Ma ne ko liggéey rek na ci. Waaw mbokk yi, mbirum Ndeya Beauté mi yéen, ndax sama soppe yi yéen a ngi koy bàyyi xel, maa ngi ci xalaas maa waaru bi, dugg naa ci mbirum Ndeya Beauté, xam ngeen ci dara? Ah, mbiram da doon ko renvoyé. Léegi teewlu leen, teewlu leen, teewlu leen rek problème bii, ndax problème mu natt la am lu mu doon, teewlu leen.
Ñoom ñoo ñëwul wala lan la?
Waaw kay, gars yi ñëwul wala lan?
Voilà, loolu moom question bu am solo la tamit.
Parce que problème mu Ndeya Beauté nekkatu suñu problème ñun en tant que famille, mais problème mu sénégalais yëpp la. Parce que gis nañ élan de solidarité bi nga xamante ne def nañ ko si. Donc mbir mi am na fu muy toll. Il faut que ñu leen di informer. Man tey amaan na loolu moo tax ma accordé leen kàddu yi nga xamante ne moom laa yëkkati.
Waaw, interview bi.
Donc ñëpp xam nañ ne dans un premier temps dafa am benn plainte collective boo xamante ne defoon nañ ko. Ñooñu aussi waxtaanoon nañu ak ñoom. Ba la plupart d'entre eux désisté nañ ci seen plainte. Ñenn ñi aussi defar nañu décharge. Ñooñu ñëpp ñu convoqué woon leen tey. Donc 2 jours après dafa amaat benn trois ñoo xamante ne dañoo dem déposer seen plainte au niveau du brigade bu recherche bu Faidherbe. Donc loolu moo waraloon ñu andiwaatoon ko foofu doon ko déglu. Ama information boobu gars yi jàllale nañ ko. Waaye si biir loolu man aussi déplacé wu naa dem gisanteeg trois personnes yooyu noonu. Ñaar ñi man ak ñoom déggoon nañ ci kàddu. Ba ñu yëkkati li ñu leen yëkkati jox leen. Ñoom ñu désister sur le coup. Donc loolu moo tax mu waroon taxaw lundi ak mercredi. Donc comme gis nañ ne loolu tamit bu amee mën na doon coono si avocat yi ak juge bi àtte àttewaat. Suñu avocat yi ñoo demandé ñu renvoyé ko ba mercredi, ñu taxaw mu doon benn dossier ñu àtte ko incha allah.
Dossier Ndeya ñu gis ne
Ah, avocat yi ñaan loolu. Avocat yi ko ñaan. Ñoo ne nan nu xaar may ni nun ba altine ñu àtte ko benn yoon, àtte boo xamante ne àtte bu leer lay doon. Ah waaw, jërëjëf jigéen ñaale. Waa nii la, nii la. Xam nga génn gi nga génn nii wax ci nii ñun dañuy arrangé ñun taskat xibaar yi. Déglul. Ah.
Bu njëkk bi 11 la ñu woon.
11 personnes.
Trois personnes ñoo si doolee ko waat.
Nee na 11 personnes ñoo porté woon plainte Ndeya Beauté, mooy ñi nga xamante ne xam naa ne kon dañoo bokk ca natt ba, bokk toll ci 11 nit ñoo porté woon plainte. Léegi nag amaan na yeneen trois personnes yu ci dool, loolu lay expliquer nii.
Trois personnes ñoo si dooleeku waat en ce que je sache quoi. Man tam li ma xam rek laay wax.
Oui.
Donc trois personnes ñoo si dooleeku waat, moo nekk bu mujj bi. Ñaar ñi aussi jot nañ leen jox seen xaalis, ñoom bokkatuñu si mbir mi. Donc amaan na comme mbir mi aussi dafa nekk en cours. Amaan na yu bëri yoo xamante ne ñun duñ ci mën a yegg. Waaye lu ñu bëgg a xamal askanu Sénégal mooy moom Ndeya mi ngi si jàmm. Taxawaay bi si sénégalais yi am aussi ñu ngi koy rafetlu. Plaignants yi aussi comportement bi ñu comporté wu aussi dawal compréhension. Nangoo jël moitié xaalis ñii ñu désister. Loolu aussi ñu ngi koy rafetlu. Di wax encore une fois mercredi incha allah amaan na dinañ ci gën a am ay information yu ëpp yi quoi.
Ah maam, ñoom ñi nga xamante ni ñoom la Ndeya yoreel natt bi, am na ñoo xamante ni nangu nañoo jël xaalis. Waaw kay, waaw loolu nag moom ñaare moom baax na ci moom ci Yàlla. Ah waaye yéen ñii mës ngeen koo gis nag nattub jàmbur. Ah waaw, baax na, nan déglu waa ji ba pare man ma wax ci li ma ci xam.
Quoi te àdduna sutura daf see am solo.
Waaw, kon noppi na.
Ndax àdduna dafa gudd tànk. Te nattu du weesu. Man moo tax bu ngeen xoolee loolu à chaque fois bu ngeen ma posé question bi dam du ma xaw a nekk à l'aise. Parce que man su ma sañoon li mbir mi nu mu demee noonu du fa demee noonu. Mais Yàlla def na si jàmm. Kii ne moom moo yoroon xaalis bi delloo na xaalis bi intégralement quoi. Xaalis bi yëpp mot na, jot nañ ko, mi ngi sama compte, man la ko envoyé. 400 000 yu mujj yi. Wax dëgg Yàlla ñu ne dañ leen di ñaan rek. Bu ngeen mënoon jël loolu ñu fàtte ko, ñu tege ko à côté. Ñu jël ko tege ko à côté, xam ne lu waroon am la am na.
Dañoo seetlu ne depuis boobu gisaatuñu Mame Bassine Tall.
Ah, xam nga kan la ñuy wax nii? Xam nga kan la ñuy wax nii yéen? Ah, ndaw si ni yoon daa yore woon 1 million. Waaw, mooy keneen ki rek. Waaye beneen keneen ki, waaye xam ngeen ko nag, jurul may jaar ci tur wi nag ah.
Ay toog sénégalais yi.
Waaw, mais maam
Yéen a ngi yemoon ci somme de 21 millions voire 22 millions.
Waaw, mais xam nga maam aussi même fii may wax ak yow moom dafa am décès. Dafa amoon malade. Malgré tout mu doon taxaw Ndeya, mais dafa amoon malade boo xamante ne mi ngi nekkoon à l'hôpital. Finalement malade dafa mujjee décédé. Ñun bu ñu jugee fii foofu la ñuy dem. Amaan na loolu moo tax gisu leen présence am fii nii tey. Ñun dañuy dem pour présenter ko suñuy condoléances, ñu masaw ko xam nga, parce que tamit depuis le début mi ngi nekkoon fii ak ñun. Mais tamit mënuñu continuer di def ay live di cagnotte ci sénégalais yi parce que tamit dëkk bi neexul. Ñëpp xam nañ situation dëkk bi nu mu méttee aussi. Donc li ñu mënoon def def nañ ko si. Li si des nañ ko wekk si loxo suñu borom, moom mooy décider lu muy décider.
Mais trois personnes yi nga xam ne ñoom ñoo mujjee ñëw, exactement somme bi ñu leen yoreel ci ñaata la wala toll?
La war a toll, waaw.
Plus de 40.
Bon, en tout cas gars yi nag ñu ngi wax, mais man li ma jàpp, ça tourne autour de 8 millions yooyu noonu.
8 millions, ñett ñu mujj
parce que voilà, parce que kenn ki rek moom moo si des en fait, kenn rek moom moo si des, mais ñaar ñi réglé nañ seen problème. Donc encore une fois message bi nga xamante ne maa ngi koy envoyé mooy Képp koo xamante ne yaakaar nga ne fii am nañ fi xaalis boo xamante ne
Mbathio Ndiaye moom Mbathio Ndiaye million bi Mbathio Ndiaye million bi mu ci jëloon noonu, moom la ñuy wax noonu di, moom laa leen doon junj léegi di, te xam naa comprendre ngeen, jëru woon may tudd turu Mbathio Ndiaye nag, gars yi nag ah.
Ñu ngi koy yëkkati di la ko jox, dañuy gën a compliquer affaire yi. Donc man mooy li may wax depuis le début, maa ngi si mbir mi. Képp ku ma woo téléphone, maa ngi waxtaan ak yow. Wax la li nga xamante ne moom moo mën a nekk.
Mën a nekk.
So képp koo xamante ne bokkoon nga si sax te limuñ la, je pense que boo amee sama numéro, mun nga ma woo, ñu xool nan la ñuy waxtaanee, parce que mbir mi fii nii, quoi qu'il en soit, lu juge bi décidé, lu procureur décidé, si waxtaan lay mujj. Kon nañu mettre en avant waxtaan boobu noonu. Képp koo xamante ne jotoo woon def dara te nga am loo sëkk ak moom, même bu dee nekkul woon natt sax, woo ñu téléphone nga ñu ne lii ak lii la. Mais boo dolli ci wiyee ay plainte, te plainte yi bëri na ay plainte yoo xamante ne bokk, ça n'a rien à voir ak li xew. Donc loolu mën na gën a compliquer mbir mi, parce que am na ñu mu doon sekkanteel ay jënd ak jaay. Xam nga ñooñu livré guñ leen. Am na ñoo xam ne sax 10 000 francs woo nañ ne dañuy porter plainte, te pourtant loolu xam ngeen dafa xaw doy waar. Am na koo xamante ne bi mu wootee di menacer booy yi, man maa ko envoyé 10 000 sur le coup, parce que tellement que booy yi amuñu woon temps pour livrer ko, ñu nekk foofu non dañuy plainte nii ak nii, mën ko 10 000 francs. Donc di woowaat sénégalais yi si dal, si retenue. Donc ñu xam ne am na yoo xam ne bu ñu koy def dañuy gën a yokk.
Bu ñu déggee sa ay wax, am na yeneen plainte yoo xamante ni ñëw na fekk si Ndeya bokkul ci li nga xamante ni moo di xaalisu natt bi.
War na cee Moom la la wax noonu bi.
Bon, mën nañ ne am na daal. Bon, am na ay wax yoo am na ñoo xamante ne même si biir dossier bi, même si biir plainte bi, du affaire u natt.
Ah ok.
Voilà, am na même am na, voilà, bëri na daal loo xamante ne wax dëgg Yàlla mënuñ ko expliquer. Incha Allah.
Yu sew sewaan daal yu ne ci, yu sew sewaan daal yu ne ci biir yoo xamante ni mënuñu koo expliquer. Li nga wax man nangul naa la ko. Ñoom bàyyi leen ñu taxaw foofu gàddu seen micro ba néega ni di la laaj rek. Ah waay, yéen tamit nag comprendre leen ko nag. Ah kon nag ñu dem def noonu, dem ba suba ak jàmm. Mbir moomu moom gis ngeen ko noonu. Waaye yéen nag, ah Sénégal yi de moom daal fii luubal na xaalisu natt bi, ñu ko ñu ketal ko, am ko ca cof million, ñu daal ci kawam. Tey fii de li réew mi toll. Ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf. Nuyu naa ñëpp, waa Pirum Ndëri, Gosaas, Sédhiou, Matam, ci Kicoor, bëgg naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf, merci waay, jaa ngeen jëf.